Sénégal tey dama leen andil gan. Yéen a ma ko yàgg a laaj nag, mbokk internet Iba Kane TV yi, yéen a ma yàgg a laaj ma andil leen Lambalogue. Lan ngeen ma laaj mooy mu décortiquer leen combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Lambalogue, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, Père Ibou, ñu ngi lay fay.
Waaw.
Ziar.
Waaw.
Di la nuyu, di ziare ñëpp, di nuyu Sénégal gépp. Di ñaanal Sénégal gépp am jàmm quoi.
Dëgg la.
Parce que si jàmm si la lépp xam comme ni ma koy wax.
Am contentement trop taxaw ak yow. Waa Sénégal yi dañ ma posé benn question, dañu bëgg nga tojal leen combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux le 7 août. Combat boobu nan nga ko mën a tojee?
Combat bi mën naa la si ñamal tuuti.
Waaw, ñamal.
Li si des nag moom, Père Ibou, dama koy denc ba dem Takkandeer de.
Dëgg la.
Parce que Takkandeer laa nekk boobu di ko dóor waar.
Dëgg la, Takkandeer ñu nekk Takkandeer mu nekk site boo xam ne foofu la sama waa ji nekk.
Waaw.
Vraiment dafa liggéey liggéey bu am solo.
Waaw.
Képp ku bëgg a abonné rek, demal nga abonné Takkandeer TV. Foofu boo bëggee lu leer, bu bëgg làmb rek, demal nga seetaani Lambalogue, moom moo fa nekk. Chaque altine je pense nga fay nekk. Waaw.
Chaque altine maa ngi foofu.
Waaw.
Combat bi comme bu jeexee nii.
Waaw.
Suba lundi fa laa ko war a décortiquer.
Waaw.
Waaw, ñu nekk si làmb pour fo ak ree.
Waaw.
Mais Balla nekk na si ay dimension yoo xamante ne.
Waaw.
Moom mënaguñ see wax te lu bëri parce que Balla benn sortie la amagum.
Waaw.
Muy contre Gris Bordeaux bii mu génnee.
Dëgg la.
Tey boo si mënti wax te sumeekuwul, gisoo ko.
Waaw.
Doo si mën a wax lu sori.
Dëgg la.
Mais ñoom war nañoo xam ne Balla mi xeesoon ak Balla mi.
Waaw.
Différence bi war naa sori.
Waaw.
Dem seetaan image yooyu rek.
Waaw.
Buñ ko xoolee, buñ xoolee teew Balla Gaye bi.
Waaw.
Ak teen yi mu yoroon. Dinañ xam ne làmb bi li muy wax lu mu leer la.
Waaw.
Mbër bu suuree day ñuul. Waaye bu yooyee day xonq. Bu amul doole day xonq.
Bu amul doole day Dëgg la.
Waaye bu amee doole day ñuul. Mais nag comme que sumeekuwul, indiwul état.
Waaw.
Loo si mënti waxee da ngay wàllu teel la rek.
Dëgg la.
Kon si bunt bi ngay yem.
Dëgg la.
Waaw.
Gris Bordeaux noo gisee?
Gris gis naa ko mu nekk si dimanche, non, waa Fass ñoo boy.
Waaw.
Serigne Ndiaye def na jaloore.
Waaw.
Booy Ada Fass mi ngi si jéego.
Waaw.
Kon Gris Bordeaux bu ñëwee day confirmé.
Waaw.
Loolu kañ kenn xam na ko.
Dëgg la.
Mais si Balla, si góor yi la ñu xamee ba xam. Lamb li muy wax dëgg la.
Waaw.
Wala du dëgg, Balla moo ñu si war a dimbali.
Dëgg la.
Ñu tàqali ko Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Mooy yoon.
Arbitre bi sifflé.
Waaw.
Génn seen diggante.
Waaw.
Ma ne arbitre bi sifflé génn si diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Loolu lu muy mel?
Loolu man Balla ku ko xam xam ko bu moom santé paas yi moom.
Waaw.
Moom su bëggee mu gaaw moom si Balla day gaaw.
Waaw.
Su bëggee mu yeex si Balla la.
Waaw.
Ba bëre bi lu si am si Balla la.
Bëre bi lu si am si Balla la.
Non, Balla mooy diriger bëre bi. Mbër yi mu am yëpp da koo diriger. Waxuma pour Gris Bordeaux de.
Waaw.
Mais ku ko seetaan Balla xam ne bëre bi bu yàggee si Balla la.
Waaw.
Bu yeexee si Balla la.
Dëgg la. Mais pour Gris Bordeaux bu ñëwee téye boppam.
Non, Gris mënul téye boppam ndax Gris gaynde la.
Waaw.
Gris ku ko xam xam ne bu tojee nen sa kaw la jëm.
Waaw.
Kuy waxal Yàlla waxal ko.
Waaw.
Te bañkat la.
Dëgg la.
Parce que bu du woon bañkat ba léegi ba mu yoree Fass ba léegi moo ko téye.
Dëgg la.
Beneen poids lourd amu fa. Tey la Serigne Ndiaye génn. Mais avant Serigne Ndiaye Gris rek moo fa nekkoon.
Dëgg la. Bu Gris andilee bagaar ba Balla Gaye 2.
Dootu ko defati. Ñamoon na nañ ko koos mu neex. Bii nee na nañu bëre.
Waaw.
Moo fi waxoon nañ ko koos. Moo fi waxaat nañ ko bëre.
Waaw.
Buñ ko bëree ak moom dina mel ni ngeen deg seen waaw.
Lambalogue, déggoo ma de, ma ne la.
Waaw.
Bu Gris Bordeaux andilee bagaar bu tar Balla Gaye 2.
Waaw.
Loolu lan nga siy wax?
Ma ne la Gris moo fi waxoon Balla nañ ko koos si xeex.
Waaw.
Ba mu xeexee moo daw génn saako yi.
Dëgg la.
Tey moo fi waxaat nañ bëre.
Waaw.
Waaw, na dëggal boppam.
Dëggal boppam.
Loolu la de.
Combat bu gaaw nga gis de.
Waaye du yomb. Du yomb si Balla, du yomb si Gris. Kii daan Yàlla rek moo ko xam.
Waaw.
Mais kenn ku si ne boo ko waxalee qualité am du yomb si ñaar ñëpp.
Defet si kan la gën a bon defet?
Non, defet ñaanu ma ko Yàlla si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Mais Balla moom ñaanul Yàlla amaat defet.
Dégguma de ba Lambalogue.
Déggoo ma de.
Dégguma wax.
Ñaanu ma ko Yàlla si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Mais Balla moom ñaanu ma Yàlla mu amaat defet.
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que tey jii moom daa doon lion boo xam ne daa war a fay bor.
Waaw.
Gris warul fay bor.
Waaw.
Gris si dimension yu baax la toog.
Waaw.
Mais Balla moo gën a toog si siège bu dam.
Balla si siège bu damm la toog.
Parce que Balla fan sam xamul defet. Moo leen ko tamal.
Dëgg la.
Te bu tegalee defet dañuy découragé.
Kon Balla Gaye mii toog si siège bu damm, lan moo ko war?
Non, daa am retard bi si nekkoon rek.
Waaw.
Non, retard boobu moom la ñoom la lamb ratifié. Kenn ku nekk ku ko ratifié génn nga. Ku ratifié wul génnoo.
Dëgg la.
Waaw.
Mais est-ce que Gris Bordeaux toogul moom tamit si tabouret bu damm?
Non, Gris tamit si siège bi mu toog baaxul parce que Fass bu booy def jaloore, moom mi mag daa bëgg a def jaloore.
Dëgg la.
Gris boo la nee bëgg naa daanu moom loolu amul. Gris moo ko gën a bëgg combat bi. Mais combat bi gàcceel la teg jeexal.
Jërëjëf. Jërëjëf Lambalogue.
Waaw, jërëjëf.
Merci, di kontaan si yow, di kontaan si Takkandeer.
Waaw, Fans yi.
Da leen abonné Takkandeer.
Waaw, Takkandeer.
Lambalogue fa la nekk.
Waaw.
Chaque lundi.
Waaw, fa laa war a waxtaanee.
Tidiane Faye.
Si déedéet, des na Tidiane Faye, avant Tidiane Faye, Ada Fass.
Ada Fass.
Ak Zarko.
Yooyu combat xam nga tolloowul, kenn kenn foog ko woon.
Déedéet.
Li naan lamb day ëmb day wasin.
Waaw.
Mais la mu jur nag, moom laa war a
Mais ñëpp nee nañu Zarko da koy faxas.
Non, loolu du ma la si ñamal de, Père Ibou. Loolu takkandeer laa koy yóbbu. Kon Assane door ma de.
Takkandeer la koy Kon gars yi, rendez-vous.
Waaw, te di wax gars yi damaa war a Tabaski nag man.
Dëgg la.
Tabaski bu neex fan si yëpp laa ko wax.
Waaw.
Te ñëpp ñaan Yàlla rek. Xéewal ñëw. Ba ma làmb gis si xam nga.
Dëgg la.
Defal amit jasineer. Loolu sama bëre la.
Jërëjëf. Ki mooy la Dëgg la.
Di gërëm ñëpp nag, di gërëm sénégalais yëpp. Di wax gis naa commentaire yi.
Waaw.
Yal na leen Yàlla dooleel.
Amiin.
Sénégal jëm kanam.
Amiin.
Te àdduna bi nañ bokk si ñu koy defar te buñ bokk si ñu koy yàq, chaque jour ma wax ko.
Amiin. Dëgg la.
Parce que am na ñu nekk tool ya. Tey buñ amoon làmb ji dañuy daw ba damm.
Dëgg la.
Te ña nga sa tool ya di jaayante. Te ñun bu ñu wàccee ñun la ñuy déglu. Waaw, di gërëm waa
Mais dama lay siifaat. Modou Lo Ama Baldé mbaa dina am?
Non, loolu ku ko tee am doo dem. Ñun ñoo ko soxla.
Dégg ma waay.
Loolu jaay naa ma ndax dina am. Ku ko tee am du am. Moo gete gi fi buñ bañee moo getey wàcc.
Mais Ama Baldé nee na combat ak Bombardier léegi mu taxaw.
Mais combat Bombardier mooy yoon, muy tëdd këram rek du bëree, bu yàggee day nagam.
Dëgg la.
Balaa caag mu génn laale Bombardier confirmé.
Waaw.
Bu dënnu mat loo gën a rëcc.
Waaw.
Wala dënnu mat loo gën a yeweeku.
Waaw.
Loolu dañu ko soxla. Mais Lac de Guiers fan ngeen ko jëme?
Lac de Guiers Tapha Tine neexul.
Lac de Guiers dafa war a am Tapha Tine.
Waaw.
Ku daan dem si roi des arènes.
Dëgg la, mooy demi-finale bi.
Waaw. Mais Lac de Guiers tamit dafa bokk si lamb.
Dëgg la.
Mook Tapha Tine mii ñuy bàyyi booy bool bi.
Waaw.
Mais buñ leen boole waatee 2012 ba léegi. Mais war nañoo boole Lac de Guiers ak Tapha Tine ku daan dem si ñoom Modou Lo.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw.
Ama Baldé la de Tapha Tine la daan dem.
Waaw.
Mais nañ boole Lac de Guiers ak Tapha Tine ku daan xaar demi final bi.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar ñëpp a yeyoo roi des arènes. Buñ amee roi des arènes wàcc.
Waaw.
Te ñuy bëree ñëpp am roi des arènes.
Mais Ama Baldé jëlul risque tey bu combat boobu taxawoon di dem bëre Bombardier, ponkal boobu 250 kilos.
Non, Ama Baldé moo xool Dakar ji ba jël bisaab, bu ko nee da koy naan, da koy naan. Maraama fi lan bomb buñ sumee ko rek nga xam ne bomba gi jeexal. Waaw yow.
Waa lambaloog mi li mu wax ni rëy na de.
Ama day doon xale boo xamante ni ku si bàyyiwul xel tey.
Waaw.
Bu déwénee di nga si bàyyi xel. Man làmb maa la wax loolu.
Mais yow lu tax nga gëm Ama Baldé rek?
Daa am ngëm-ngëm. Man damaa bëgg booy bu am ngëm-ngëm doon gaynde. Te Ama daa am ngëm-ngëm doon gaynde, bu fëggee da lay wax ne la xaalis laa si def.
Caw caw sa xiir bi nag fu mu toll?
Waaye ku ko moytuwul dina la caw. Maa la wax loolu.
Lambaloog jërëjëf. Lambaloog a ngoog ndeysaan, gis nga takkandeer la nekk. Na ko gars yi gestu. Takkandeer la nekk. Mbër nuyu naa la. Mbër yokkan la, yokkan ay daje.
Caatu Guy gi.
Ah.
Caatu Guy gi.
Combat bi mbaa pare nga bu baax a baax?
Dama pare soo ko jël.
Ah.
Bilaahi.
État de forme bi baax na.
Daa forom bu alaay.
Ana say fans?
Say fan ngi nii.
Ah, say fans a ngi nii. Gars yi nuyu leen, saafante leen ak seen fans. Saafante leen. Ah.
Ñii ñoo tax may reyante.
Ñi ñoo tax ngay reyante. Ñaata combat nga am?
Bii mooy sama deuxième combat.
Premier combat nu mu demee?
Moo ñàkk.
Dañ laa Waaw.
war ñëw pour confirmer. Mais léegi mu leer.
Dëgg la.
Naa ko duma, naa ko daan.